Pour toi, hein, quand même, sànq ba léegi nag saa waxul. Vraiment, ça naka nga gisee ñu doon def manifestation tey foofu ci Genève?
Bon, man.
Assane Diouf, Abdou.
Waaye dama ne def ko manifestation, Macky Sall rek moo amoon problème mu manifestation ne dama daltonien, du ma gis lu xonq wala nangam nangam muy dagg sa xol wala dara. Démocratie li koy doxal, loolu bokk na ci. Donte ne ñoom nag ci forme bi quand même mën naa ci ñaawlu dara. Gis nga, bu la Abdou Nguer taxee jóg, Lat Diop ou keneen ak keneen ñi nekk ci kaso bi, ñooñu ngay gaaral seen ay photo, parce que nit du naxe, tappale baaxul. Manifestation boo xam ne boo ñëwee def am photo Ameth Ndoye, defaat Abou Diallo, def ci Ardo ñi nga, mais ñooñu bàyyi nañ leen. Mais kan ngay nax kan pour lan ñeneen ñi lay seetaan wane ne ñi yëng ci kaso bi wala yooyu?
Non, dañuy wane ne arbitrairement lañ leen jàppoon nag, yow tamit sax. Loolu lañ doon manifester.
Xam nga Xam nga
Ñi ñu jàpp d'une façon arbitraire. ñi jaay
Ah, mais ñooñu ils sont libres.
moom laay wax,
Ñoom ñëpp dañ leen jaay.
Mais ñooñu ñëpp nekkuñ ci kaso bi.
Mais nekkuñ ci kaso bi.
Waaw, mais foofu la saa
Mais man aussi fi may waxee mooy ñooñu wane photo ñooñu. Dañ doon wan askan bi ne ñii ñëpp jaar nañ fi.
D'accord,
Xam nga seen affaire dictateur yi ñuy jaay doole ak yooyu, ba léegi mi ngi may jéem a jaay doole ci plateau. Xamul ne sax ñu ngi, parce que problème bi mooy yow xam nga ne man, wax dëgg Yàlla am damaa saas léegi. Parce que li ñuy wax mooy borom caq day moytu borom baatu neen. Xam nga ñun dañoo xarañ. Xam nga démb noonu lañ def ci malaakam Njaga Juuf mi, yebal ay goneem fekk fa gaayu xarañ ay waaw, non, ba bàyyi ba dagg bu nit waxee dara nga ko def.
Mais jaraaf, mais
Dama ne
Non, ça jarul yuuxu, dañuy waxtaan rek. Su ma nee loolu dina si ñëw, mën nga ko ne sa débat, jarul yuuxu, allez.
Xam nga yéen faaw ngeen wax.
Mais yow tamit Mais yow aussi mën naa nekk ci plateau bi bañ ko yuuxu.
Xam nga nag problème bi, man daal léegi lu ma war a def laa xamut quoi, te maa dellu ci li ma dellu woon. Ah, xat-xat ji dàgga sante bi ak yooyu mën naa ko de. Xam nga ne sax yow loolu ngay wut ci man, mais doo ko am. Faaw ma jéem a làmmiñu daaru sama bopp, xarañ tuuti. Xam ne kii da ngaa toog, kii di la indil arme, nga xam ne bis boo xeexee boo ko fayoo manoon ngeen dañoo jaayante gars yi doole comme nii, mais dañ naan dañ doon xeex rek, dootoo am lu kii, mais nga bàyyee ko sa yëf mu yóbbu. Mujj gi moom moo ñëw indi mbir mi di la ko delloo, nga ne ko laalum wali say dox suñ diggante. Xam nga ñun foofu lañ toll, dañoo xarañ nag, macha Allah. Li na gars yi exercice boobu la ñu amul. Dañ leen a wan ñun biñ demee bay opposé, dañ leen a wan lan mooy opposition. Xam nga mi ngi mel ni Wade, gis nga nit ku xam démocratie, ku dund démocratie, dund ci lu metti, soo ñëwee rek yow yaa mën a defar dëkk bi. Macky Sall nag dafa xamul kaso, moo tax mu doon tiitalaate kaso. Mais Wade mi ñëw xam kaso, xam ñu xañ la démocratie, xañ nangam, bi mu ñëwee dafa woo ñëpp ci waxtaan, woo ñooñu. Mais comme ñoom liñ bëgg mooy yàkkamti gatsa gatsa te ñorut, parce que kan moo la ciy topp du am. Mooy li président Diomaye wax, woo gars yi ci kii ne leen dara xewu fi, buñ nekkee ci jàmm la ñuy jàmmoo ngir bañ a jàmmaar. Loolu mooy li am. Li may wax naan làmmiñu daaru mooy démb ma waa kër malaakam Njaga Juuf mi dañoo ñëw fekk leen ci seen parking ñuy jaay seeni xar. Ndekete mbir mi li leen metti mooy lu barki démb la. Xam nga booy dañoo xarañ kay rek moo gën a neex saa neex ñëw rek waña duusi 10 millions yi ndax daal ne cap ak façon biñ ko waxee. Ndekete booy yi loolu mooy dagg seen xol yi, ñu fekk leen fa bëgg koo faje ngànnaay. Ñoom yor seen téléphone rek filmer leen, après lépp génn. Moo tax ci xarañte man démocratie saa yuy nekk di exercer wu, tout le monde yi gañ te nit ñi dañ ciy jàngate. Loolu nag li làmmiñu daaru def démb, opposition bi war nañ ci jànge, waaye même nos gouvernants war nañ ci jànge, y compris même ministre télécommunication surtout, parce que réew gis nga nit da ngay mer muus, xam lan moo lay may li xam ne da nga yor caq. Wa jaraaf mën naa koo topp ci giita ngaas ëpp ma la buñ daan daja taam may nekk ci opposition bi daawul sedd. Léegi jàmmi kese laa indi, parce que li muy wan, li may inspiré di ko wan population bi mooy wane ne ko man maa ngi en l'aise, maîtriser naa sama sujet, jarul pour wax lu jarul wax ci kaw. Su dee xataraayu ma bàyyi ko mu wax ba tëdd, ma ñëw Sof def li may def.
argument de.
Xam nga dafa am lu doon Ballago Seck wax, Yàlla na ko Yàlla yër.
Allahumma amiin yaa rabbi.
Mu ne Yàlla daal moo am caractère buy maye amul frontière. Mu ne bu nammee amul barrière, buy natt du marche arrière. Kii mën affaire. Xam nga lu tax? Daf ne Yàlla dalay may ba mu lóor mu gàll ci gàllankoor. Mais nag gàllankoor yi mooy Ay genre Abdou Nguer yi, ay Badara Gadiaga, ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy jóg mën a wax sos, wax wax bu ñaaw, wax lii, wax lii, wax lii. Mais Yàlla dafa may projet bi des anticorps ñoo xam ne lu gars yi dajale tappale wala kàcc ñu xëy leeral. Exercice boobu bu ñu miin la, donte na nag justice suñ ci nekkee réew yenn saa yi ñu taxaw nag soufflé wane kan mooy kan wala kii boo defee boo franchir nangam na ak yooyu. Mais rafetlu naa le fait que gars yi demoon comme ni mu ko waxoon sànq. Man su ma demee di manifester, damay taxaw wane Abdou Nguer, wane Lat Diop ñi ne ci kaso bi, mais pas ñi génn ba pare. Yow ñi génn ba pare, soo leen ci tegee ñu laaj ne waa kii lu mu def, ki ñëw ne lu mu def, ñu ne ko ah kii nekkatul ci kaso bi, ñu ne bi mu nekkee ci kaso bi, est-ce que flagrant délit Abdou Diallo yow li ñu ko def, yow xalaatoon nga yow ñun bi ñuy manifester, ñun waa Pastef, Macky Sall defal ñu ñaata nit lañ fi def benn, y compris président de la République. Da ngaa bind mu leer nañ, ñu instruire.
Da ngaa bind.
Mu leer nañ.
Waaw.
La nga bind, ñu yóbbu ko en instruction, nga dem tëdd 6 mois. Loolu fu mu teg? Dama lay laaj, li ñu jàppe président Diomaye, est-ce que motif bu ñu war a jàppe nit la wala déet?
Non, loolu mu ngi am ba léegi.
Waa doon déedéet.
Te Macky Sall jógee na Donc loolu intéressé Bu fekkoon sax loolu amatu fi, mais yow li ngay wax nii Mais li ngay wax nii mu ngi fi am ba léegi.
Déedéet. Déedéet, déedéet. Amu fii. Non, xam nga su may wax.
Abdou Nguer instruction lañ ko yóbbu.
Déedéet, non, am na ci Abdou Nguer seule exception bu ñu yóbbu.
Ah waaw, non, am na rek, am na fi daal.
Mu am ci ay compte yoo xam ne nii bi tudd Awa Nguer yor turu doomam ak beneen ak keneen ki mu siqal. Loolu nit mën na cee joggi ne damay xóotal ak loo mën a am mooy génne nañ mbir mi, ñu wan la ne am na ku nekk ci derrière compte bi wala nangam nangam, motivé nañ ko. Moom laa doon wax ne waat.
Moom moo ko génne.
Non, Da may ma wax la, père, xam nga man nag bàyyil ma yeggale quoi.
ay compte am. Vas-y, vas-y.
Xam nga dama daan wax ci jamonoy Macky Sall, ma ne Wade tout comme président yëpp ñi yor pouvoir yëpp mën nañ cee abuser wala nangam, mais li ñuy bañ mooy nga taxaw ci kaw constitution bi jalgati ko. Mais Macky Sall da daan taxaw ci kaw constitution bi di ci ndaw ràbbi mbaa mu ciy làmbadaa ne faale wu ma ko. Wade bu daan def dara pour rëq ndigg opposant wala nangam, day dugg ci code pénal, code procédure pénale, xool lan la ko ci yoon may mu jëfandikoo loolu la. Looloo tax kuy opposé nag na nga pare ñam, parce que boo mayee tànk, bu nit ki jàppee tànk am prox ndoll boo xam ne yaa ko may occasion mu mën laa yóbbu ci yoon te du jàdd yoon, yow yaa war a xool sa doxin. Foofu laay waxee. Maanaam tey bul maye tànk bi mu jotee la nit ñi maye tànk, bu dee kaaw Ardo Ñing wala Abou Diallo wala keneen ak keneen, flagrant délit la ñu dem. Mais bi ñu taxawee flagrant délit, bu ñu leen àttee nan lañ leen kii, dañ leen a bàyyi. Mas nga koo gis yow, ñun ñu mayoon ñu loolu, ñu xalaatoo ko. Loolu lu nit waxadi waxadi.
Loolu mu ngi fi doon am waaye.
Non.
Bul ne ñu jàpp ñëpp dañ leen yóbbu instruction. Dañ naan yóbbu ñii instruction, ñii daal ñeneen ñeneen ñi yóbbu leen flagrant la daan am moo am ba léegi.
Dama ne dama laa wax Kaawu président Diomaye mu flagrant, non.
Waaw, loolu jàngat biñ ci war a def rupture bi ngeen wax amul.
Xam nga Xam nga man jaraaf, man awma problème li ngay def nii wax pour ruube li may wax yow. Xam Waaw, déet, non, déet, man kay interpellé wu ma la, man kay interpellé damay wax.
Non, yaa ma interpellé. Yaa ma ne ndegam.
Non, mais jaraaf nag mënuma nag saa yu ma waxee nga jël kàddu gi ci man. Wax dëgg Yàlla, ñëpp a ngi seede na yow doo wax ba ma dagg la. Wax dëgg Yàlla.
Mais yaa bëgg ñu waxtaan, ah, yaa ma interpellé ah.
Waaw, mais dañuy waxtaan, mais bàyyi ma nag parfois su ma téyee ci mbuum gi, mais nga bàyyi ma. Mais boo ko nattee ci ñi mu doon exercer ndoo pouvoir ci jamono yi muy Houphouët-Boigny, ñeneen ak ñeneen, amul ku ko ci ëpp amul ku ko ci gën a démocrate. Donte ne buñ ko nattee ci Sénégalais yi, il n'est pas démocrate. Mais nattal Abdou Diouf ak Senghor, Abdou Diouf a gën a démocrate fuuf. Mais nattal Diouf ak Wade, Wade gën a démocrate Abdou Diouf fuuf. Mais nattal Macky Sall, bu ko natt ak Wade, nattal wa Macky Sall ak Senghor, ki ñëw fekk réew moo xam ne mosul xam le mu yore ko ak ki nga xam ne fekk nañu ñu ba ñu am ak i démocrate, su doon pourcentage ñu ne yegg nañ 70%, nga réduire ñu ba 13%. Nit ku bon ku ñàkk jom jiite ñu. Kon tey bu fekkoon ne li Abdoulaye am réew bi amoon ko ci démocratie da koo yokk, bu président Diomaye ñëwee du ci mën a wàññi lu toll ni tarfatal ay nit. Réew mi moo ciy gën a demee parce que ñun réew mu civilisé la ñu yor. Raison, la preuve en est que juróomi réew yi coup d'état boo doon boole leen ñoom ñëpp, 15 nit ci juróomi réew yëpp, Nigéria, Mali, Guinée, Nigéria, Burkina Faso, non Niger, Burkina Faso ba ci Gabon, ñoom ñëpp boo leen boolee 15 nit faatuwuñu ci moment bi ñuy def coup d'état.
Maanaam mën nga ne même coup d'état chirurgical la ñu def, mais Sénégal bi defuñ coup d'état, ñu rey fi luy tolloog 80 nit ak nangam ci réew mu mel nii. Il faut être bu ñàkk jom comme Macky Sall pour le faire. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Kon loolu bu ñu ci jógee, nañu xam ne Sénégal dafa nekk ci dëkk. Yéen li ngeen doon teg nit ñi, suñ leen ko tegee lu toll ni tarfatal ay ni du waa kër Farba. Loo dégg ñuy wax, nee nañ ay njabootu Farba.
Ba pare te doo gérer
Nee nañ ay njabootu Farba. Li may wax nag dafa am solo, daa mel ay njabootu Farba dañ leen di bundo, dañ leen di def sur écoute, dañ leen di nangam, mais doomu Sonko ñu barricade leen, doo julli ci juma. Maanaam ki nekkoon ci parti boobu nee na liñ teg Farba nii, maanaam loolu daa metti. Kon ñoom daal, maanaam li ñu yaakaare woon, jàppee woon nit ñi ay objet, ñoom pour ñoom, ñoom rek ñooy nit. Li ñu jàppee woon nit ñi ay objet, li ñu doon def Sonko wala di ñu ko def, di ko def Sénégalais yi, mettiwul woon quoi. Mais ñi ñàkk jom, maanaam yow li xam nga tey fàtte daf fi xajut. Yow même pas un an lañ doon teg kële, waxuma sax ay lii dëgg la wala du dëgg wala war nañ ko wala, mais lañ doon teg kële xaaju xaajaat ba teguñ la ko, nga ne wëy sama ndey. Mais ñi ñàkk nañ joma.
D'accord, dama bëgg ñu ñëw si.
Non, balaa ñoo ñëw ci foofu. Non, balaa ñoo ñëw ci foofu.